Ci waxam ju mujj bi ne ku dugg sa néeg def li ngay def, yoon kenn nekku ci, waaye ku génn ci biti fësal ko nag, su boobaa la mu waxoon démb la ñuy indi mooy tàllal sa nunara nag dafay jot. Foofu nag la ñu war a ñëw te Ousmane Sonko en tant que président parti Pastef waxoon na ko Walf ne loi bi dafa am nuñ ko war a tëggee ba bu subaa benn Aline Badara du tëb rek ne diw mii nangam la ñu song ko, mais dafay am yoon bu muy jaar. Noonu la Yàlla di encadrer ay loi am. Loolu tam jàppaloo ni lu ñu war a tey la, xool ko, segg ko ba mu ñor, moo gën ñu yàkkamti ko.
Gis nga Alioune.
Waaw.
Ousmane Sonko day tappale.
Déet waay.
Day tappale. Ousmane Sonko day tappale. Ousmane Sonko day tappale. Ñi ànd ak Ousmane Sonko dañuy tappale. Ñiy support Ousmane Sonko dañuy tappale. Ñiy jàppale Ousmane Sonko dañuy tappale. Kenn ragalu ci Yàlla. Xamal tax moo la ko.
Waaw.
Loi. Loi. Tëgg ko. Jarul xuloo, jarul xeex. Parce que xamal tax. Parce que da nga am fañ koy tëggee, muy Assemblée nationale, nga am fa majorité muy benn. Majorité boobu noonu, koo ci gis ci ñoom muy toog, xanaa lu mu gàtt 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 gàtt, xam na lu xel yanu ma xam na lu xel nangu ak lu xel nanguwul. Kan moo fi wax ay affaire damm loxo? Kenn wax ko fi de, kenn wax ko fi, loolu kenn tudd ko fi. Kan moo fi wax ne la nit ki da nga koy romb rek suspecté ko dem dóor ko? Musul am Sénégal. Kan moo fi wax ne nit ki da nga koy xool mu xaw niru niru lu jigéen wala xaw a efféminé rek nga fekk fa peska? Loolu musul am Sénégal. Boo amee nga wax ma ko.
Yaa ngi ñëw ci tolérance.
Xaaral ma ñëw, defal naa ko rek ma ñëw. Dama lay wax rek. Dama lay xamal ni la sénégalais yi.
Allez-y.
Sénégalais yi mën nañu ràññee, mën nañu ràññale.
D'accord.
Sénégalais ñun du Ousmane Sonko moo ñuy jàngal ràññee ak ràññale. Di nit toog na ci koñam, bët ya xonq, tuñ ya ñuul, mu xaw mel ni man ñuul, yaa may dégg, xaw a ñaaw ni man, te taxul nga romb ko def da ngay tux yàmbaa. Te pourtant kuy tux yàmbaa mën ngaa xaw niru noonu, te terewul boo ko rombee sa waay fi lay gisoo ko ak yàmbaa ba mu koy xëcc, amoo ci moom sañ-sañ ne ko da nga koy tux. Du dëgg.
Effectivement.
Niru ko ak moom ko ak doon ko du benn. Sénégalais yi mën nañu ràññee. Ñun xam nga fu ñuy woo gars yi, dañ ne leen.
Waaw, foofu la.
Dañ ne leen. Fi ñuy woo gars yi, débat bi. Maanaam li Golbert Diagne doon wax naan aale kalaj gi, xam nga fi ñu leen di woo. Ñun dañ leen soxlawul maanaam juridisme. Dañu tàmmal loo xam ni Pastef saa ñu nekkee en difficulté dañuy wut juridisme ak wiiri koñ. Waxuñu leen lool, dañ ne leen. Affaire bi simple na. Dañu bëgg loi boo xam ni gis nga li nga xam ni moom lañ naan acte contre nature. Xam nga moom lañ xam nga mooy indi werante bi. Dañ ne leen acte contre nature dindi ba mu set. Baatu homosexuel tudd ko benn. L'homosexualité est criminalisée au Sénégal. Lan moo tax viol wutaluñ ko beneen baat?
Viol lañ ko tuddee.
Pourtant tubaab am na yeneen expression yu mën a traduire viol. Ankañ tubaab. Man mii boo ma laajee ma wax la. Boo jëlee viol, viol mën nga ne en français, mën nga ne au lieu nga tudd viol nga wut synonyme, nga ne par exemple abus sexuel.
Day Abusé, loolu day des fois ñu bind.
Abusé nga. Demal ci code bi, xam nga loo fay fekk? Viol.
Si. Moom
Lan waa léegi lan moo tax homosexualité binduñu clairement ne l'homosexualité, dindi carrément ay maanaam yooyu waxu tappale la. Ay acte contre nature sam waa ji tappale la, c'est des mots valises. Dañ de leen nañ dind acte contre nature, mettre dugal fa viol, teg sa wet nga criminalisé, jeex na.
Dugal homosexualité ne criminalisé.
Criminalisé nañ ko.
Mais est-ce que duñ ko encadrer aussi?
Xaaral ma ñëw rek.
Parce que drogue ak viol mu ngi yàq àdduna yi nit ñi te.
Dama ne Dama ne la.
loi bi la. Waaw.
Est-ce que xam nga Sénégal ñan lañ fi ciblé, am fi ay cas d'homosexualité yu leer?
Ñan la?
Yan cas la?
Yan cas?
Dama xoolal presse bi. Ñii si jumaa lañ leen fekk ñuy def naka sudul noonu. Ñu jàpp leen.
Waaw.
Mu leer nañ.
Waaw.
Xam nga kooku fekk ñu ko muy naan café ci mbedd mi.
Déedéet.
Dafa assumer li muy def, defee ko foo xam ne ay nit fekk nañ ko fa jàpp ko. Effectivement bañ leen yóbbu à la barre weddi wuñ ko. Ak ban ñi ñu fekk ci école ñuy takkante, ñu ne dañuy sëy, ñu fekk fa ay lubrifiant, fekk fa ay préservatif, fekk fa lu ne. Y a tellement de preuves, ay rosa ñu sol ay affaire jigéen. Ñu jàpp leen. Population bi dénoncé leen. Am ñeneen ñi nga xam ne kii si ay cimetière, am ñeneen ñoo xam ni si ay appartement. Waa léegi ñooñu foofu daa mën a am confusion? Déedéet, parce que ki koy def moom ci boppam buñ ko tegee dana da koy assumer ne moom la. Parce que non, dafa am loo xam ni sa waay jaaykatu drogue si boppam da nga koy jàpp ak drogue ci poche sax mu ne drogue bi moom ma ko. Loolu moom si àdduna fii lañ ko bàyyi, fii lañ ko fekk, lañ koy bàyyi. Policier xam nañ li may wax. Da ngay jàpp ak nit yàmbaa ci poosam, mun la yàmbaa gi moom ma ko te mi ngi ci poosam. Xam nga nit moom foog mu lay.
Mais la loi reste la loi. Loi bi, xam lan la wax? Boo ko jàppee ci poosam moom la.
Flagrant délit.
Flagrant délit. Xanaa loolu nag, sëñ bi nag, loolu nag xanaa nag jafewul nag, jafe loolu nag jafewul nag xam.
Loolu moom kenn du wiiri wiiri, flagrant délit moom.
Flagrant délit kay, jàmbaar, flagrant délit la.
C'est clair.
Yow kay bu la neexee nga ne yow doo góor jigéen, waaye bu ñu la bettee yaa góor ci néeg.
Waaw, loolu moom.
Ngeen def naka na comme gu jigéen jigéen a góor ñuy def, ñu bett leen, téye leen. Jàmbaar, boo dul borom ñaari tur lan nga.
Waaw, loolu moom loxo ci poos la moom.
Foofu rek la ñuy waxee. Moo tax tappale bi jaru ko. Moo tax Ousmane Sonko day tappale. Karim Xrum Xax daa am dëgg seen kaw. Xam nga lu garaaw Sénégal?
Waaw.
Te lu ma naqadi la nag, musuma wax nag ci plateau lu ma metti. Dama daal yem toujours ci politique, sincèrement.
D'accord.
Ba ma dalee politique ba léegi, ñi may suivre ñëpp suivre li fépp fu ma mës a toog wax fa. Toujours may wax ci plateau, ci politique laa yem. Ousmane Sonko sax aw ma ak moom benn xarba Yàlla ah, mais nag ni muy politiquer moom ma neexul, moo tax ma koy xeex, parce que dama gëm ni baaxul ci Sénégal. Mais y a rien de personnel. Je vais te dire tey lu ma gën a naqadi Sénégal actuellement, te du ma wax mukk loo xam c'est personnel ci plateau.
Allez-y.
Sénégal dafa toll foo xam ni mag day wax dëgg, xale day wax dëgg, mag fen. Fii la Sénégal toll.
Réew moom kon baaxul nag.
Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, ñi mu fenloo tey am na si ñoo xam mat nañ ko bàyyi, te Abdou Karim Gueye am dëgg, ñoom ñoo nekk ci fen. Na Sénégalais ñeme wax lii.
Ok.
Karim Gueye moo am dëgg ci ay moroomu baayam, ay moroomu maamam, ay moroomu nijaayam, ay ñoo xam ne mat nañ ko maamaati maam. Karim Gueye moo am raison seen kaw te nekk xale. Sénégal la bu ñu demee ba xale di am ci kaw dëgg ci kaw mag, àdduna mi ngi waaj tukki. Te lii mooñ dal te man lii moom a gën a naqari ci réew mi, bu ñu demee ba xale di yey mag. Mag ñii nga xam ne tey ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañu, ñoom ñoo ñu waroon wan le droit chemin, jàngal ñu jub, jàngal ñu dëggu, jàngal ñu respecter sa kàddu, jàngal ñu gëm sa bopp, jàngal ñu am fulla ak am fayda te bañ a complexé ak lu mënti xew. Koo xam ne yow tey yaa ngi taxaw sa bàmmeel daanaka ubbi nañ ko. Koo xam ne yow tey àdduna wutatoo dara, ku la tegal kilo yàpp mënoo ko jeexal, nga taxaw di wut di wax pour lu neex nit, te taxawoo ne hé, loi bi yéen ne woon da ngeen koy condamné, condamné leen loi bi ak nag lu mu leen ci fekk nag mu fekk leen ci, Alioune.
D'accord.
Dafa am loo xam ne boo koy défendre, lu la ci mënti fekk na la ci fekk, Alioune, parce que loolu la yenent bi jàngale. Dëgg kenn du si yox yoxi.
Qulil haqq walaw kaana murran.
Dëgg kenn du si yox yoxi.
Walaw ala nafsika.
Wallahi azim, dëgg kenn du si yox yoxi, Alioune. Man li ma gën a metti actuellement Sénégal lii la, bu ñu demee ba xale di yey ay mag.
Kon da nga jàpp ne Abdou Karim moo feeñal dëgg.
Mais Abdou Karim moo am dëgg seen kaw.
Le reste.
Ku ka waxul sa bakkan ngay waxe. Jàmbaar, man Abdou Karim benn yoon lañu mës a toog, à part ça marché ba lañ daje. Xaw ma ko bu baax, dama koy suivre, mu may suivre xëy na, mais dama ne moo am dëgg.
Ci kaw ñi nga xam ne ñu ngi wax muy pouvoir ba woon ak bu tey bi yëpp.
Si kaw ñoom ñëpp ñi nga xam dañu soppeeku tey, c'est le seul boo xam ne changé wul. Abdou Karim moo am dëgg, Jamra moo am dëgg, Mame Makhtar Gueye ñoo am dëgg. Loolu mooy dëgg, ak waa ñoo lànk ak ñeneen ñi nga xam teewoon nañ fa, ñoo am dëgg.
Ak force alternative.
Nañ ko wax, waaw, nouveau front mën nañ citer, man du ma citer sama bopp.
Mais yéen ci ngeen bokkoon. Mais Jàpp leen ni am ngeen ndam quand même bala ñoo dem ci Walf bi, parce que gouvernement bi tontu na.
waaw, man du ma citer sama bopp.
Nee na dinañ ci déjà ñu ngi ciy liggéey ak ànd sàmm jikko yi. Lu tax ànd sàmm jikko yi ñëwul? Mais jàpp ngeen ne aussi am ngeen ndam kon déjà.
Waaw, xam nga Yàllaa am ndam, mon frère. Yàlla moo am ndam. Parce que lu sotti ñun li ñuy def nii, jàmbaar, ñun politique dugg ñu si pour wut. Yàlla may nañu dara, Yàlla jox nañu tuuti, Yàlla jox nañu as tuut gu ñu dundee ak bu ñu téye suñu njaboot.
Macha Allah.
Ñu ngi koy sante suñu borom. Fee la fa amoon almadi, Yàllaa wane boppam, jàmbaar, ci lu bare nag. Am na loo xam si jartu ñu si dellu si. Sëñ bi, ku ne lii Yàlla amu ci. Billaahi wallaahi taalaahi, amuloo gis-gis. Bâtiment bu daanu, nga dugg fa doon góor jigéen, jóge France, planifier sa voyage, bâtiment bi daanuwul sa gannaaw avant ngay ñëw, bâtiment bi daanuwul après ba nga demee. Ba nga ñëwee toog ci immeuble bi, nekk fa na nga fa war a nekkee. Sénégal yëpp naqarlu ko. Xamoo ba xam wala yu bokk na ci, xamoo ba xam xalif général bokk na ci, xamoo ba xam nitu Yàlla bokk na, ñëpp bokkaat naqarlu. État ne pat. Bassirou Diomaye Faye waxul, Ousmane Sonko waxul. Ousmane Sonko nga xam ne chroniqueur sax bu toogee xas ka mu génn télé, mu def live tontu ko. Lu mel noonu xew ci réew, Ousmane Sonko mel na ku dee. Man non, man Ousmane Sonko xàmmeetuma ko, Alioune. Si kuy taxaw naan yanante bi mooy sama roy, sama référence. Ay bu yanante bi toogoon tëkkam góor jigéen di fa def nii.
Si ku ko xam ne yow nee nga yanant bi mooy sa royukaay, ñu wane la nga ubbi téere alxuraan di ko jàng, est-ce que yow li nga doon def dëgg la ci yow? Nit jóge fële, Yàlla wane boppam, kon ka da nga noppi maasale, Yàlla ne lii du ma ko bàyyi. Moo tax góor jigéen ba mu nee tépp Sénégal, ñi ngi naq am luñ naqar, ñun amuñu arme buñ ko fajee, Yàlla faj ko, màbbal bâtiment ba pare nag bàyyi ko mu dund, waxal ko ci làmmiñam, mu wax ak góor jigéen si àdduna bi yëpp ne leen Sénégal, j'ai échappé à la mort, tuuti ma dee. Xam nga Yàlla des fois du la rey, dalay toroxal ba pare bàyyi la nga nettali sa torox.
Donc message, misaal la. Message
Bu leer nañ. Yàlla des fois soxlawu la rey, parce que bu la reyoon dañ lay jël defal ci paquet rek sànni ji la France, message bi du jàll. Yàlla da ko bàyyi muy dund, mu toroxal ko, mu am ay bleu ci tànk yi, yii xaw a metti, yaram bi am fukki, mu toog laayifal boppam ne bâtiment bi man j'ai échappé à la mort. Waaye yeggalewul phrase bi. Xam nga lan la waroon wax? Yàlla daf maa avertir te daf maa yónni pour ma wax, mais comprendre ko parce que nitu caaxaan la. Waaye bu doon nit koo xam ne maanaam Yàlla may na ko tuuti leer, war na xam ni loolu am Almadi dara sookewu ko lu dul tooñ suñu borom. Moo tax ñu dem fa ba foofu jébbalu, jéggaluwaat, baalu ak tuub. Sama waa ji, Karim Gueye moo am dëgg ci ay moroomu baayam, am dëgg ci ay moroomu yaayam, am dëgg ci ay moroomu maamam, am dëgg ci kanamu képp koo xam ne tey la nga waxoon démb waxaatoo ko tey. Karim Gueye moo am sa kaw dëgg. Dëgg gi nañ ko ñemee wax.
D'accord.
Luñ ci mënti fekk nag fekk ñu si. Maintenant nag bu fekkee ñoom ñi ngi si yoonu defaraat seen toogaay, alhamdulilah, parce que ñun objectif yi mooy nga fexe ba Sénégal voté fi loi boo xam dañ koy jël dugal ci internet bi, génnee texte bi nii noir sur blanc, xamal tubaab yi, xamal Mélenchon, xamal Macron, xamal képp koo xam ne maanaam pays occidentaux yi si nga bokk te da nga fay def loolu. Ñun ni xamal ni la ñu ne Sénégal, ñu ne yéen ci wàllu maanaam góor ak jigéen, ñun lii mooy suñuy position, su position Sénégal moo war a leer. Moo tax mën la léegi sa VAR dafa am solo, parce que VAR bi wane na ni sénégalais ñi ngi maanaam xëccoo ci loo xam ni waru woon am xëccoo ci déew mu mel na Sénégal. Kon bu demee boo war a am kon ka nag suñu kilifa diine ñoom, wax dëgg Yàlla ñoom la ñu yaakaar, waaye mënuñu si lii dara parce que yoruñu état. Sëñ Mountakha bu yoroon état kenn waxatu ko, sëñ Mahi Niass bu yoroon état bi kenn waxatu ko, sëriñ Babacar Sy Tivaouane bu yoroon état bi kenn waxatu ko, Canaba Canaba yi waxaatuñ ko, Fuuta waxaale wuñ ko. Waaye nag comme que ñun dañu am état bu ñu gérer, te état boobu dañ ko jël lépp jox ko nekk defal ñu, mais sa waay lii boo ko deful sa askan lan nga ko mënal?
D'accord.
Jàmbaar loo xam ne askan bee taxaw génn spontanément, ñi génn Karim génnewu leen de, man génnewuma leen, Mame Matar Gueye génnewu leen. La preuve, boo fi wootee leneen doo gis kenn daanaka. Mais lii dafa nekk loo xam ni sénégalais daf leen frustré. Ngay dox ci biir nit ñi dajanteeg ñu bokk Pastef naan la jibi nga leen naam, ñun leen li ngeen def nii ñu nekk yéen ba fin dañ ci d'accord ak yéen Pastef ñu fa bokk.
Ah, ça veut dire que Pastef tam ñu ngi ci xeex bi ba léegi.
Déedéet, déedéet, xam nga foo dem fekk fa dëgg. Xam nga Pastef tamit nag ñëpp duñu ay ngaaka. Am na ñoo xam ni dañuy des, non, dafa am ñoo xam dañu mën def différence entre politique, Yàlla ak dëgg, dañuy def différence bi.
Mais jàppoon ne seen njiit réglé nañ ko bu yàgg.
Non, réglé wu ko, parce que bu ko réglé woon, non, bu ko réglé woon. Tey nee naa la cette confusion laa am. Yow doo toog fii di monter ay vidéo di leen vaar.
Mais taxawul ci kanam.